Mais tey nag, boo leen gisee suñu ginnaaw wala boo leen xoolee suñu ginnaaw, ngeen xam ne daa am ku ñu gunge. Ku ñu gunge nag du keneen ku dul Lamp Fall Cosmétique. Ndeysaan, nekk ndaw, nekk liggéeykat, ah, di yëngu ci wàllum cosmétique. Li ngeen di gis nii suñu kanam, table bi yanjut lool. Suñu ginnaaw aussi gis ngeen ko, Lamp Fall moo ñu defaral décor bu nice bi. Numéro téléphone am di 77 978 31 63 wala 76 014 26 89. Lamp Fall nag ci wàllum cosmétique lay yëngu. Voilà, ay diw, ay parfum, ay greffage, yooyu noonu yëpp day jaay en détail, mais day jaay aussi en gros. Fu waay nekk ci Sénégal, boo ko wooyee si numéro yi, façon diw boo wax wala façon parfum boo wax, fi nga nekk dañ la koy livrer à domicile. Ah, foo mun a nekk ci Sénégal nag laa la wax, boo wootee si numéro yi, dinañ def sa commande, livrer la ko fi nga nekk. Yaa ma gën a xam. Donc Lamp Fall Cosmétique, ñu ngi koy jaajëfal, di kontaanee ci qualité bi mu am si ñun, ci confiance bi mu am si ñun.